Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Bismillah, barke borom Tuubaa. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi leen di ñoo ngi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, tey jiital ci nuyoo bi di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw loolu it ñuy ñaanal bu baax baax Sëriñ Thierno Diaw Pakha, sultaanul arifin wa mihrafatul arifin, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, waa Assakhir TV ñoo àndaat ak yéen ci daayira Assakhir, ñëwaat fii tey ci foo xamante ni buñ ko tuddee xel yëpp dem ci ak murit, buñ ko xoolee tamit xel yëpp dem ci borom Tuubaa, muy Gosaas, pàkk boo xamante ni ñu ngi ko gën a xam ci Pakha Diaw, te foo xam mooy foo xamante ni foo ko tuddee rek xel yëpp dem ci Cheikh Ahmad Diaw Pakha. Te yéen ngi jàkkaarloog noonu jumaa ji, waa daayira Assakhir ñoo fi ñëw ànd ak yéen tey ci wàccaayu sant Serigne Ahmad Diaw Pakha, sultaanul xaarifin wa mihrafatul xaarifin. Xam naa kon tey dañuy ànd ak yéen rek ñu jàll ci biir liggéey bi. Nañ fi fekk buñ duggee si biir kër Serigne Thierno, nañ fi fekk ku ñuy wax Serigne Cheikh Diène Diaw. Buñ jàllee dañ fekk ku ñuy wax Serigne Abdoul Ahad Diaw. Xam naa dañ leen dékk suñu micro, ñoom it ñu waxtaan ak ñun ci sant Serigne Diaw Pakha gi. Buñ noppee ñu jàll yéen ca fa nga xamante ni moo di daara ja, wan leen teen baak la nga xamante ni moo fi liggéey Serigne Diaw Pakha yëpp, mbaar mi nga xamante ni moom la fi Serigne Thierno Diaw Pakha defar ak yëpp daal. Xam naa daañu ci jàll ak yéen ci kanam incha allah. Bismillah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.